Salaamaaleykum sama gars yi, di leen ziar ba am ngeen mbégte rek. Waaw, gis ngeen tey ñu ngi nii ci Cheikh Bara ak Azoura ak Lamine Niass, mu ngi noonu, ak El Prési mu ngi noonu, Babacar mu ngi noonu. Tey gis ngeen fii lañ ñëw, ah, seet si Cheikh Bara.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Azoura mooy Sonko, Azoura mooy Lamzo, Mbaye mu ndaw mooy Lamzo, El Prési mooy Lamzo.
Jeex na.
Babacar mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Jeex na, kon leer na ah. Ba il faut bu leen poser question ba rek nu ma ko waxee noonu la demee. Gis ngeen tey moom la grande famille s'est retrouvée ici chez Cheikh Bara. Ibrahima ngi ne la, Adama mu ngi ne la ak Ndeye Khady, Ndeye Khady mu ngi noonu toog. Kate ngi ne la. Eh bi dama ko def bii tey, dama ko def sinap comme tey sinap la.
Ni mu tax waaye ñëw nii ko si table bi nekk professionnel tuuti waay. Mais Babacar, téléphone bu ko tëral, bu ko tëral da ngay taxaw. Ñëwal Azoura, ñëwal nii. Wala xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Voilà, ñu ngi nii, c'est la famille, c'est Cheikh Bara.
Waaw.